Dëkk bi dañ doon wax ay 150 xaw ma nan 1 million 500 mille 1 million xaw ma ñaata femmes yu amul jëkkër.
4 millions 500 femmes.
4 millions 500 femmes yu amul jëkkër. Am na ñu ma ci dajal ñoo xam ne ñoom dañoo féex, ñoom dañuy liggéey, ñoom am seeni koppar, nekk seen biir kër, namuñu dara, mais amuñu jëkkër. Maam sama benn reporter boo xam ne ba naan soxna naata baa soxna naata mi ne ci kër gi.
Waaw.
Man dama am ay yeneen i reporter, ay yeneen i Maxtaar.
Yeneen, waaw. Waaw.
Maxtaar yu góor, ay Maxtaar yu jigéen, ñi ngi fépp ci région yi. Mais am na koo xam ne moom laa yebal dénk ko reportage bi, daje naag diriyànke yooyu bëgg nañ jëkkër, mais wóoluwuñu góor ñi.
Ay diriyànke. Ay diriyànke.
Waaw.
La dajel.
Waaw.
Ñu am xëy.
Waaw, am xëy, am weccet daal, maanaam namuñu daray góor, mais problème yi dañoo wóoluwul góor ñi.
Nga ni ay diriyànke yu mën seen bopp.
Mën seen bopp.
Am xëy.
Waaw.
Waa ana kii Xrum Xax.
Non, bàyyi bàyyi yooyu wax. Reportage bi depuis semaine passée la naroon a jàll. Waaw, ci la naroon a jàll. Depuis semaine, bàyyi jàmbur waaye.
Sama waay la, sama waay la. Man moom waa réew mi yëpp xam nañu man moom damay ruube. Waaw. Ñun ayca kon nañ ko dem.
Déglul faa bi.
Ayca.
Waaw, bi ngay voyage di ñëw, dafa am koo bàyyi woon ak sa kër. Ma bëgg nga expliquer ma mu leer.
Comme damay voyager dama ko ñëw rek. Muy ñëw di ma seet si, ma am confiance ci moom. Ah, su may tukki dama doon tabax sama kër pour sama doom yi, pour ëllëg lu ma leen mën a bàyyil. Ah, ma koy tabax. Su may dem, comme man toujours su ma nekkee ci dëkk bi, man may assister, di taxawu samay ñi may liggéeyal. Pour ma xool léegi ma daal koy jox compter une somme de 1 million 500 jox ko. Ne ko pour mu yeggali karo yi. Ah, ma jox ko ko, di ko woo, di ko woo. Ma yàgg loolu def presque 2 mois. Ah, ba ma ñëwee ma toog noppalu ko. Daal di koy woo ne ko man de dama bëggoon ñu dem ci sama terrain bi ma doon defar. Ñu xool chantier bi ma doon defar ñu dem.
Chantier bi daal, xool chantier bi.
Bi ma demee, gisuma karo, gisuma dara. Gisuma ouvrier, gisuma dara. Ma laaj ko ne ko waaye yow man lii gisuma dara, mu ne ma ah, ouvrier yi de jënd naa lépp waaye jotuñu liggéey liggéey bi parce que ki nga xam ne mooy seen patron moo feebar. Ma ne ko xam, mu ne ma waaw. Ba ma ñibbisee si biir kër gi mu toog, ma toog, ma ne ko man daal xam nga lu ma bëgg, dama bëgg karo yi nga jënd nga won ma karo yi. Mu ne ma mi ngi ca grossiste ba, dama ko fay yépp. Ma numéro téléphone grossiste ba, ñu ànd maa yow. Mu naan ma tey ëllëg tey ëllëg tey ëllëg tey ëllëg tey ëllëg ba ma taay. Noonu la lekkee sama xaalis. Léegi ba ma koy wër nag, ma jóg dem di ko seeti. Fa ma dem di ko seeti, kooku ne ma tamit Def na ko ko.
Def na ko. Est-ce que
Ba fu may wax ak yow nii waa ji gisuma ko.
Kon nga perte sa xaalis.
Noonu laa perte sama 1 million 500, continuer sama chantier di ko yeggali.
Yow est-ce que boo gisaatee góor di nga sëy?
Loolu moo tax ma ne la bëggatuma, naa toog nii rek jàpp ci Yàlla, jeex na. Maa ngi ak samay njaboot, damay toog jàpp ci Yàlla. Maa fii liggéey moom si boppam, wut xaalis moom si boppam moom métti. Wut xaalis, liggéey boo xam ne yaa ko liggéey ñàkk ko, pour nga am ko day métti.
Te dafa mel ni góor ñi soo amee xaaj dañ lay teg bët.
Boo amee xaalis dañ lay teg bët. Su ma waxee muy compter samay bijoux yi yëpp da koy daan compter, man mi yor samay bijoux moom ko sax, man xaw ma samay bijoux man ñaata la, waaye daf ma koy tegal wax ma ko. Am na yërmande, mais man ko am yërmande ñàkkul jom. Man moom laay wër. Comme oo ma ko nag moo tax maa ngi toog, du ma liggéey sama liggéey ba pare di ko jox góor boo xam ne dafa ñàkk jom. Ñemewul yëngatu, ñemewul def dara. Kooku du ma ko defal benn góor. Wallaay la azim, du ma ko defal benn góor. Bare na fi benn ci man nii nga xam ne maa ngi dëkk aw ma borom kër. Xam nga bu ma sañoon nag sëy, mais góor ñi li ñu bëgg dafa yomb daal, parce que kenn bañul sax sëy góor boo xam ne yow yaa ko ëpp moyen. Man bañuma koo xam ne sax damay sëy ak moom ma ëpp ko moyen, bañuma loolu. Wutuma ndax ku am xaalis. Dafa am góor ñoo xam ne dañoo, je m'excuse du terme, dañoo ñàkk jom, parce que dañuy ñëw rek xool sa alal rek tëdd, duñ la defal dara. Li nga yor dañuy ñëw tëdd war la jox dépense, duñu la jox dépense, au contraire dañuy ñëw sax naan la lebal ma.
Chaque jour que jëfee mu naan la ganaar xar, léeg-léeg mun la jees ne.
Du yoon, c'est pas normal. Boo ci duggee da ngay am problème. Tey ji bu ma desee koo góor goo xam ne am na jom, même bu amee le minimum rek te am jom rek, man garaawul bu yow ma ëppale ko, mais dinaa toog jàmm suñu borom sëy. Góor jigéen loo bëgg-bëgg jëkkër wala sëy koo xam ne kii day ñëw rek tëdd sa ginnaaw.
Du yoon.
Te boo sàgganee nag dañ lay foofu sax liggéey. Man moom bu ma desee góor goo xam ne am na sama yërmande, am na jom, ñàkkul jom laa wax, am na jom, ñàkkul jom, damay sëy jaamu ci Yàlla. Mais xam nga, mais li may bañ mooy góor goo xam ne dafa ñàkk jom, day ñëw rek tëdd sa wet, dépense du la ko jox. Léeg-léeg mu ñëw ne la Amoo 200 000 francs foofu nga lebal ma.
Woy woy, surtout.
Yooyu nag laay bañ, moo tax man ma toog rek jàpp sama ñàmbur, liggéey sama liggéey.
Man kay yaakaar naa moo tax jigéen diriyànke yi am xaalis yépp, loolu moo tax ñuy gën a ragal a sëy.
Imagine nga ñëw toog, benn góor bu jógee fee, xamoo fu mu wulee njaayoo, mu ñëw rek daal dina ay ja ñàkk jom. Bu ñëwee war la jox dépense. Dañuy ñëw dawal. Am na su ñoo xam ne bu ñu ñëwee indi benn somme bu 50 000 ne la am. Bu yëfi jeexee ñu ne la lebal kii defal rek garaawul, d'ici un mois sama xaalis dina ñëw dara. Balaa coog nga toog, balaa càag loolu nga toog. Maa fii toog jàpp sa ñàmbur. Sëy bi moo gën a dagan, waaye man yaakaaruma ci benn góor. Instant toll nii yaakaaruma ci benn góor. Xam nga lu may def?
Waaye am na ñu lay seet si.
Sama liggéey nanguma ku may seet si, parce que moo tax man la nanguma ku may seet si. Jigéen boo tolloo ci sëy doo nangu góor ñoo di la seet si sàmbaat sa kaw. Doo nangu góor ñoo seet si la. Kuy ñëw di la seet si danga naan sëy moom sëy laa bëgg. Bu bëggee fo nga daax ko ci biti. Moo tax man duma nangu. Am naa lu may ñu may seet, mais dañ ma doyagul daal.
Dañuy cuuc fii, cuuc fii, cuuc fii. Jigéen balaa ñu lay respecté dangay am dignité, am classe. Xool xool ku la gis dina la bëgg. Munoon naa nag du dugal ku nekk ci biir kër gi, mais dama maa ngi yore sama xaalis, yore sama lépp, mais dama ko dul def. Waaw, dama ko dul def. Di xaar nag góor gu baax.
Waaw, ba leen gisee ku baax rek mi ngi nii, yiw na, jongoma la, amul benn problème. Yal na la Yàlla may sëriñ bu baax.
Ok, balaa may ñëw ci li nga xam ni moom mooy sunu li nga xam ni moom la ñu doon déglu noonu. Grand, yéen ñi may envoyé SMS, yéen grand, yéen kilifa yi nga xam ni nit ñi xam nañ leen ci dëkk bi te ngeen may envoyé SMS di ma wax ni numéro femme bi laa soxla.
Liiral seen tur.
Ma ne bu ñaaree bu ngeen envoyé waatee message dinaa wax seen tur ci kaw.
Waaw. Waaw.
Femme bi de waa mais grand yi, est-ce que rien de jàmm la?
Non, man ku ma envoyé message rek wax tudd, am na ku tudd, am na ku sant Kanji fi. Ku ma envoyé turam ma wax man ma jaar turam ca kaw.
Mais lii jàmm la, grand yi may envoyé SMS naa ma noo fexeel ma am numéro femme bi.
Famille 11 lañu. Soxna Naata moo leen def reportage. Mais man je déclare solennellement que ni mayuma nit, mayewuma, awma ku may maye, famille moom ma leen.
Reportage du jour bi. Mais yow femme yow am nga seen numéro yow.
Am naa seeni numéro, xam naa fen dëkk. C'est que problème bi mooy ni booy.
Mais yow non mais grand da nga may déglu. Ku la jox CV bu leer yow bu set wicc boo xam ni fi mu jaar ak yëpp dafa set yow kooku est-ce que tu es prêt pour
Waaw. Waaw. Non. Li naan ku ndubin rey sa maam.
boo gis lu ñuul daw.
Voilà. Émission yi yàgg naa ko def de. Yàgg naa ko def. Mais li ma maye ci ay jigéen. Maye laa wax, gis la yow. Gis ndaw si ma xam ne méngoo ngeen, ma maye leen. Yow ku góor ki ñëw, waaw man do seen daara laa, wala man imam laa, wala man professeur laa, wala man damay jàngale maître laa, wala lii laa, man commerçant. Wax a wax a wax, ma gis la nga yiw bay bëgg a dee. Ma gis ndaw si, ah kii di xam naa ni waa ji wóol naa ko, ma fexe leen ñoom ñaar ñu xamante, waxtaan ba takkante. Ma ñàkk sama ndey.
Ban yow nitu Yàlla nga de.
Xoolal gàcc nga ciy jëlee. Maye naa ci plus de 23 femmes, 23 sëy yoo xam ne dama koy dox ànd ak baara l'africain. Ñu dox ko ba mu sotti. Mais après gàcce nga ciy jëlee. Am na ci yoo xam ne nag sëy baa ngay continuer. Mais tey jii su dee 20 yow la nga ci maye, na leen ne 15 ya tas na. Te soo xoolee la koy indi ku góor ka la. Ku góor ki ñëwoon ci yow.
Waaw, parce que dafa ñëw lu mu waaw daa
Ki góor ki ñëwoon ci yow na la baat jox ma ci xale mooy ñii di la yónnee message, ñoom ñëpp ay ñu bëgg lu yomb lañ.
ñi ay grand lañ de.
Waaye grand ak petit ci yem. Petit yi sax a leen tane.
Waaw
Comprendre ñun c'est que dañuy wuli laaj lan moo tax góor ñi dañ leen a ragal wala dañuy bañ ku lekk seen xaalis. Sooy ragal ku lekk sa xaalis ban lambo fi, est-ce que jar na ko? Est-ce que yaa ngi toog jàpp sa njàmbur? Waaye sëyoo ba pare di sëyaan, ah amoo jëkkër ba pare sama faru bon wi, sama far jëkkër ju bon ji moom a gënal sama far wu baax wi. Gars yi dañuy bëgg sëy am juróomi doom, def seen commerce, am seen xaalis, louer seen appartement wala tabax seen kër, nekk fa jàpp seen njàmbur, am benn Aliou Ba bu ne fee di suwàccee defee technique ba ngoon jaar fa naan ndox mu sedd felaal daal di dem.
Mais est-ce que femme yi tamit loolu ñoom mënuñu ko bañ?
Ah, mënuñu ko bañ de.
Ah mais femme yi loolu tamit mënuñu ko bañ parce que bu dee da nga toog yow li nga xam ne moom nga soxla yëpp nga am ko.
Waaw.
Ah yow tamit ki nekk sa wet tamit kooku femme nga koy dimbali ci li nga xam ne yow moom nga am, bu dee xam nga ni kii amul les moyens mais nga koy dimbali financièrement.
Dimbali ci lan?
Bu dee non, bu dee moom ñëw na ba wéeru ci yow nga xam ne kii dafa wéeru parce que man bu ma baan man sama Soxna, man bu ma la xasee yeew ba noppi, fi ma neex ngay dëkkee.
Lu tax nga koy dimbali? Waaw. Waaw.
Maa lay jëlal fi nga dëkk, maa lay yor, maa lay yiir. Noonu la ko islam waxee. Mais ki ñëw daal di wéeru sa kaw, nga xam ni kii dafa wéeru sama kaw. Ci bi nga koy bëgg, nga koy dimbali ba xëñ na benn bis nga dem ba mënatoo ko dimbali wala dara. Nga ne noonu dañoo bëgg lu yomb tamit li nga accepté woon ci commencement bi.
C'est que problème bi mooy waa ji ñëw wéeru sa kaw. Bis bu wéeroo ba dëgër, su la mbasee rek sa ndong gi da ngay faatu.
Du ñëpp de.
Non, soo fu jëlee nag gis nga ñooñu du ñëpp, loo gis du ñëpp, règle boo gis am na exception. Mais dama ne femme yi nga xam ni jigéen ñi xam nañ li ma leen wax, chaque jour ñu ñëw fii ci rajo bi di jooy. Gars yi dañuy wéeru ci kaw. Femme veuve yi nga xam ne seen jëkkër yi dañoo gaañu bàyyi leen kër ak xaalis, ñoom la ñuy wër. Commerçant yi dem Dubaï ak Chine ak Dubaï Chine ak ñoom seen yor seen marché boutique marché HLM ak yoo xam ñoom la gars yi di wër. Femme yi nekk bitim réew di liggéey di ñàkk jënd yónnee seen xaalis fii Sénégal ñu leen di jëndal terrain. En général seen jëkkër ji nga xam ne ñoom moo nekk fii moo leen di jëndal terrain di waxaale ba ak yooyu. En général da ngay ñibbi si doo fa fekk terrain, doo fekk kër.
En tout cas doy na waar. Bis bu Yàlla sàkk rek ak loo xam ni da nga koo war a wax. Seen journal fait divers bi nga xam ne moom mooy xalaas, fii lañ koy yemale tey. Allo présidence mooy ñëw, waaye kii Aliou Ba même ma ñëw même ma tey ci 18h ba 21h maa nga ca King FM ak 99.4. Donc King No Stress, mbalax mu saf sap, mbalaxu daaw, mbalaxu ren, mbalax mu simple ak mbalax moo xam dañ cee rax. Yooyu yëpp dafay xew ci foofu nga xam ni moom mooy King FM ak 99.4. Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ayca ba lënd jàmm ci biir RFM ci beneen xalaas ak dëggantaan ci 94.0. Ban maa ngi lay kontaanee, sama xarit ba Ndiaye maa ko yónni. Bu ñëwee rek dina ñëwaat incha allah.
Waaw, utal ko ma
Déedéet, jeex na. Ayca mu ngi noonu.
Ngir sax.